من ظنني غير خديم المصطفى فإنني.
Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, nu maase ci ragal Yàlla subhanahu wa taala, tey sellal suñuy jëf, tey jegeñ jegeñ lu jëm ci moom. Te ñu xam ne képp ku ragal Yàlla, sunu Boroom faral ko ay ñaawteefam, may ko tuyaaba ju rëy. Képp ku ragal Yàlla tabaraka wa taala, texe na texe gu mat. Ragal Yàlla nag day leeral kanam, di gërëmloo Yàlla tabaraka wa taala, di yëkkati daraja, di fekk merum Yàlla. Kon jullit bi ginnaaw xam na ni, jullit bi ginnaaw xam na ni li ko mën a jariñ fa sunu Boroom rekk la mën a jóge, li ko mën a lorit ca moom rekk la mën a jóge, lay waral sunu Boroom yombalal ko njariñam, su ko xamee war na caa góorgóorlu. Lay waral sunu Boroom musal ko ci meram, su ko xamee war na ko sori. Te lépp nag tënku na ci ragal Yàlla ak tënku ci li nga xam ne mooy ay ndigalam. Nañuy bari lu ñuy tudd sunu Boroom subhanahu wa taala, ndax képp kuy yéwénal li dox diggam ak boroomam, dana ko fegal liy dox digganteem ak nit ñi. Li ko waral moo di Yàlla tabaraka wa taala mooy àtte, waaye nit ñi duñu àtte. Nañuy farlu ci jëf yu baax yi, tey moytu tere yi. Kon sunu Boroom ci mbaaxam ak ndimbalam dana nu musal te dana nu teral, incha Allah. Ñi ngi dénk sunu bopp te di leen fàttali ñu xam ni bis yi ni ñuy rombe romb bu gaaw boo xam ne dafa mel ni ñu seetluwuñu ko. Weer yi di rombe noonu rombin woo xam ni xëy na yitte yi ak xatuk jamono tax na. Xatuk jamono sax duñ ko wax, ndaxte bis yi moom la mu daan toll la toll, weer yi noonu, yi ci des yëpp waxtu yi noonu. Waaye xatuk yitte yi kon la ñuy wax. Kenn ku ci nekk la nga toggoo ci ay yitte, wër na la wër goo xamante ni daanaka li nga solo, li nga fasoo def ci bis bi sax nga def ko ci ay soxla képp, booy seet day mel ni da ciy xëjut. Loolu nag ku ko topp mën ngaa dem ba mu fàtte loola la dox sa digganteeg sa borom.